أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen tatagal, di ñaan Yàlla ñi nga xamante ni dañoo nekk ci hôpitaux yi, Yàlla leen Yàlla saafara, waaye saafara gu ànd ak dund ak wér bi jaahi nabil Mustafa. Di ñaan Yàlla ñi nga xamante ni dañoo nekk ci prison yi, caabi féete leen ginnaaw, Yàlla leen Yàlla jëlee foofu noonu. Di ñaan Yàlla mi nga xamante ni moom mooy aji saafara, aji wér, Yàlla na fi Yàlla jëlee feebar bi nga xam ne moo lëmbee àddina lépp. Di wax ne tey dañ leen indiloon secret boo xamante ni secret bu am njëriñ, boo xamante ni ci wàllu nopp ci lay dox, ci wàllu tasxiir. Mu nekk secret boo xamante ni wax dëgg Yàlla bu am solo, bu am njëriñ. Képp koo xamante ni danga am diggante, diggante bi nga gis ne neexul, moo xam diggante boobu mën a doon, moo xam koo xamante ni dafa nekk ci sëyam, moo xam koo xamante ni dafa bëgg nit pour soxna, moo xam koo xamante ni diggante ma moom njabootam neexut, koo xamante ni diggante moom waa këram, koo xamante ni diggante moom famem, bépp soxla boo am boo xamante ni bëgg nga sa diggante yow ak nit a tax, kii nii ngay jël, da ngay bind suratul Fatiha. Suratul Fatiha nga bind ba saar bi jeex benn yoon. Waaye gannaaw loolu, gannaaw ci biir Fatiha bi, aaya bu nekk da ngay bind Jibrilu, Mikaalu, Israfil, Israilu, moom ngay bind ba Fatiha bi jeex. Nga bind xaatim bi nii comme ni leen ko waxee nii. Xaatim bi waroon nañ leen xaatim mu salasa nañ koy duggee. Xaatim bi fii lañ koy duggee, bi ngay njëkk bind, teg ci bii nii, teg ci bii, teg ci bii, teg ci bii. Léegi nag booy bind allahu gi nii nii, bala ngaa tëj xaa ak allahu gi, ngay dugal sa tur ak tur ki nga xamante ni moom nga bëgg a sàkku. Moo xam sa soxna la, moo xam koo xam danga ko bëgg a tàggat ci sa bopp moom. Après léegi nga dugal seen tur yi fii nii, yow yaay nekk ci kaw. Bu ko defee léegi nga doog a tëj xaa ak allahu gi, nga ñëw dugal fii nii, nga ñëw def fii nii, nga ñëw fii nii 69, nga ñëw fii nii 70 kun. Boo xisaabee 70 mooy tolloo kun, nuun gi 50 la, kaaf gi 20, muy 70. Boo paree nga bind Jibrilu, Mikailu, Israfilu, Israilu. Fekk dagg nga xaatim ba pare. Soo paree benn yoon, boo ko bindee benn yoon ba pare, danga koy jël nga def ko téere, nga lem ko, nga yëkkati lu diis nga teg ko ci. Beneen bi nga bind ko boo xamante ni saafara lay nekk. Soo ko bindee saafara, boo defee léegi nga xooj ko. Soo ko xoojee ba pare, ba kayit gi set, nga génnee ko, nga nal ko, nga sànni kayit gi. Bu ko defee léegi nga baxal ko ba mu bax. Soo ko baxalee ba mu bax, boo ko defee léegi nga di ko sangoo. Sangu bi nag 9 fan lay nekk. Beneen bi nga bind ko ba mu baax, nga def ko téere. Soo ko defee téere, bu ko defee léegi, bu fekkee ne koo xamante ni maanaam boo ko defee téere, beneen bi boo ko defee téere ba pare, bu fekkee mënoo koo def yóbbu pegg géej, nga suul ko ci pegg géej gi fuy tooy, mën nga koo suul foo xamante ni dañ fay jàppee wala foo xamante ni day tooy chaque instant. Képp koo xamante ni jëfandikoo nga ko, nga def ko, incha Allahu taala, ci diirab diir 9 fan yi ngay sangoo affaire bi, incha Allahu taala, Yàlla dana leeral seen mbir lépp bu soobee Yàlla ak yonent bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.